Tiim, maanaam tiim ay farataam ak i ay sunnaam ak i ay ngëneelam. Yàlla dafa baaxee xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, beral leen loxo fu bari. Yàlla beral nañu loxo ci suuf yi, beral ñu loxo ci alal yi, beral ñu loxo ci laab yi, jàllar bi ku beral ñu loxo ci musiba yi. Naka lañu beralee loxo ci suuf yi? Xeetu yonentu bi rekk la Yàlla jagleel sallallahu alayhi wa sallam, mu def suuf lépp muy jàkka ñeexal leen. Fu ca julli fekk nit rek, bu fa jullee rek am na julli, moo xam ca magasin am la, moo xam ca biroom la, moo xam ca toolam la, moo xam ca këram la. Waaye xeet ya ñu jiitu woon, fu ci waay mun di jullee fu dul jàkka ja du mën a wér. Moo taxoon yonent bi daan wax ne ju'ilat lil ardu masjidan, defal nañ ma suuf lépp muy jàkka ñeel ma ak suma xeet wi. Kon loolu beral loxo la ci suuf. Ñaareel ba mu beral ñu loxo ci alal yi. Xeet yi ñu jiitu woon yépp seeni azaka moo doon rubuul maal. Nu alal ja tollu daal, ñeenteelu xaaj ba ngay génne joxe ko asaka. Bi maanaa boo amoon tey 4 million, yaa ngi war a génnee 1 million asaka. Soo amoon tey 40 million, yaa ngi war a génnee 10 millions asaka. Xeetu yonantu bi nag ñëw sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla beral ñu loxo ci oyofal ko ba tey boo seetee benn million boo ko amoon tey, yaa ngi génnee rek 5000. Nga am 2 million génne 10,000. Xam nga ne loolu kon boo ko doon natt ak lale nekk na différence boo xam ne bu soree la. Li ci des lépp day delluwaat ci sa poos. Loolu kon beral loxo Yàlla la ngir yonantu bi ci ñun, maanaam ci alal yi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi, Yàlla beral nañu loxo ñetteel bi ci musiba yi. Musiba mu ci nit mun di am, lu mu rëy rëy, moo xam deele la, moo xam feebarle la, moo xam yaakaar ju tas la, moo xam alal ju yàqu la, xataa doon dox ba ci kanam sa dàll dog, wala courant coupé, wala bi maanaa dég jam la, jox nañ la baat boo xam ne soo ko waxee danañ la yool ci musiba moomu dal la, waaye ñaareel ba tamit danañ la jox lu gën li nga ñàkk ba tax nga wax baat boobu. Kooku xeetu yonantu bi rek ñoo ko xam sallallahu alayhi wa sallam. Baat ba mooy lan? Musiba mu mën dal jullit bu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Yàlla dana ko yool ci musibaam ma, waaye tamit dana ko wattee lu gën lim ñàkk ba tax mu wax loola. Moo taxoon keroog ba nga xam ne Ummu Salmata jëkkëram génn na àdduna, yonantu bi ñëw di ko jaal, digal ko ne ko na wax baat boobu, su ko defee Yàlla dana ko jox jëkkër ju gën jëkkëram ji, dana ko yool tamit ci wax kim ko wax. Ummu Salmata xamal ko ne ko danaa ko wax rek ngir yaakaar ci yool, waaye waxuma ko mukk ngir yaakaar Yàlla joxati ma jëkkër ju gën suma jëkkër ji, ndax yaakaar naa ne sama jëkkër ji daal ku mel ni moom desetut ci góor ñi. Ndax jëkkër la woon joo xam ne ju xam yërmande la ci jigéen, jëfam rëyoon lool te waxam néew. Kon jëkkër yi bi ci gën mooy jëkkër joo xam ne jëfam dafa rëy te waxam néew. Mais gën a xaw a yées ci jëkkër yi ci waxin mooy jëkkër joo xam ne waxam dafa bari lool te njariñam néew. Mu ne nag man jëkkër joo xam ne jëfam dafa bari lool te waxam néew laa amoon. Yonent bi ne ko wax ko rek. Ba mu ko waxee, jàpp liggéeyam tenji ba mu jeexalee, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam takk ko. Te lu nit gàtt gàtt xam-xam, xam nga ne mboolem mbindeef yi yonent bi moo ci gën. Kon loolu ñun rek ñoo ko xam. Moo waraloon yonentu Yàlla Yaquba ba ko musibaam ñàkk doomam ji mu gënoon a bëgg ci xolam dalee, muy Yuusufa, doomi bàyyee ñëw ne ko tilli ga jàpp na ko. Dafa wax rek ne yaa asafa ala Yuusufa, woo naa suma njàqare ci Yuusufa mii ma nar a ñàkk. Waaye gis nga ko, bu xamoon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un li ko noonu moom lay wax, waaye lim ko xamut a tax mu ne yaa asafa ala Yusuf. Jullit nag lu ko naqare rek musiba la. Xataa doon toog ba ci kanam nekk sa biir kër, maanaam courant ba coupé, wala bu doon sondeel nga taxal mu fay, ci musiba yi la. Yonentu mos naa toog ak Aïcha, ñu toog ba ci kanam rek làmp ba fay, muy sondeel ba. Yonentu bi ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sayyidatuna Aïcha ne ko waaw, làmp bu fay muy courant bu coupé sax ci musiba la. Yonentu ne ko lépp lu naqarib jullit rek loola musiba la. Kon nag suñuy musiba yi nañ jël li ñu Yàlla jox da nga xam ne ñun rek ñoo ko am. Mu mun di doon rek dee ko gàttandoo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Noonu kon Yàlla beralee ñu loxo ci suuf yi, jàllar bi ko beral ñu loxo ci alal yi, jàllar bi ko beral ñu loxo ci musiba yi, ni lañu beralee loxo tamit ci laab yi. Xeetu yonantu bi rek sallallahu alayhi wa sallam ñoo am buñ amut ndox muñ mën a laabee ngir mën a julli, mën nañoo remplacer laab ga ci suuf muy tiim. Waaye yeneen xeet ya ñu jiitu woon amul wenn xeet woo xam ne mënoon ngaa tiim. Tiim ñun rek ñoo ko am. Moo taxoon yonantu bi daan wax sallallahu alayhi wa sallam ne at-tayammumu wudu'ul muslim, maanaam tiim mooy njàppal jullit bi nga xam ne ci xeetam wi la bokk. Bu amut lum jàppee rek su boobaa maanaam mën naa tiim. Tiim moomu nag ñaar rek a koy waral, mooy ñàkk ndox xaqiiqatan wala ñàkk ndox majaasan. Ñàkk ndox xaqiiqa mooy amuloo ndox carrément rek, wala maanaam xam nga ndox waaye boo ko jàppee mar ray la, wala boo ko jàppee bàyyi ma bi nga ànd ak mar ray ko xataa bu doon ab xaj. Kon loolu day tekki ne amoo ndox rek. Ñàkk ndox nag majaasan mooy xam nga ndox mi ngi nii waaye amuloo kartan koo ko mën a jëfandikoo. Ragal nga ne boo ko jëfandikoo jëlee ca sosug feebar, wala jëlee ca dolleeku feebar, wala jëlee ca yéex a wér, kon day tekki ne amoo ndox, ndax am nga ko mais mënoo koo jëfandikoo. Kon ñaar yi rek mooy waral tiim. Kon koo déggati mu tiim ku dul ñaar yi dafay tilimal boppam waaye tiimut. Tiim moomu nag xam ne dafa wuutu njàpp, dafa xamee ay farata comme ni ko njàpp xamee woon, xamee ay sunna comme ni ko njàpp xamee woon, xamee ay maanaam ngëneel comme ni ko njàpp xamee woon, am lu koy yàq comme nam amee woon ci njàpp li koy yàq. Loolu nag la bëgg a wax ci buntu bi. Farata yi nag lay njëkkee ne wa faraidu tayammumi, farataay tiim bi ci njëkk an-niyatu mooy yéene. Yéene nag xol moo koy def waaye du làmmeñ moo koy wax. Yow bi nga jubloo rek dëgmal suuf si, jël sa loxo yi commencé pàkk, namm ci masahab xar-xaram ak i loxo, su boobaa rek mooy tekki ne yéene nga ngir tiim. Waaye nekk fa ne fas naa yéene tiim, tiim ak tusubaar gii wala tàkkusaan gii wala timis gii gexe gii matu ko. Yonent bi dund na ba génn àdduna mostay yéene ci làmmeñam. Ay saxabaam yi mu bàyyi woon gannaaw mosuñoo yéene tamit ci seen làmmeñ. Kon yéene xol a koy def. Kon nag li xol moom boo ko joxee làmmeñ tooñ nga xol. Xol lim moom mooy teewlu jëf ji, làmmeñ lim moom mooy jàng alquran ak i sàbbaal ak julli ci yonantu bi ak jéggaloog wax lu baax, dajale ak mbokk. Su ko defee nag kon boo jëlatee la xol moom dolli ko ko rek, yow kon xol day ñàkk. Kon nag bi ci njëkk mooy yéene, ci xol nag lañ koy defee. Ñaareel ba wa saidu mooy pàkk at-taahiru bu laab. Pàkk bu laab moo mën a tiim te mooy suusu laab rek, comme ni nga xamee woon ne ndox mu laab moo mënoon a jàpp, kon tamit suusu laab moo mën a tiim. Ñetteel ba wa mashul wajhi mooy masaa sa xar-xaram. Xar-xaram nag dafa yaatu. Yaatuwaayu xar-xaram ba mi ngi yem ci saxuwaayu ñaari nopp yi. Bu dee gudd ñaay ba ma nga yem ci fi nit baaxoo sax karaw ca jëba, dema dem ba ca roon maanaam suq naamee ca roon sikkiñ ba. Boo koy masaa kon bul fàtte yaatuwaay bi, bul fàtte tamit guddu ñaay bi na lépp mat, bul fàtte xóotuwaayu bët yi, bul fàtte kaw mbatu bër yi, bul fàtte maanaam sukk bakkan bi, bul fàtte tamit biti tuñ yi. Yooyu yëpp bi nga koy masaa fexeel ba mu mat comme ba ngay jàpp ni nga fexe woon mu mat. Kon nag moo tax mu ne wa masxul wajhi masaa sa xar-xaram. Ba ca tegu mooy wa masxul yadayni masaa sa ñaari loxo ilal kuwayni ba si sa ñaari tikku njare. Ñaari loxo yi masaa gi nga koy masaa ci tiim ba ca tikku njare kooka farata la. Kon tey safaanam njàpp la. Xam nga bi ngay jàpp raxas gi nga raxasoon sa loxo yi ba ca tikku njare sunna la woon. Raxas gi nga raxasoon sa loxo yi tikku njare ba ca conc kooku moom farata la woon. Tey nag dafa wëlbatiku ci tiim. Kon tiim mooy bi nga masaayee sa loxo yi ba ca tikku njare moo cay farata. Masaa gi ngay masaa sa loxo yi tikku njare maanaam ba ca wóom ya ba ca maanaam kii conc la, kooku moom sunna la. Kon tey la defoon farata ca njàpp tey maanaam mooy sunna ci tiim. La defoon maanaam sunna ca njàpp tey mooy farata maanaam ci tiim. Moo tax mu ne wa masxul yadayni masaa sa ñaari loxo ilal kuwayni ba sa ñaari tikku njare ya. Ba ca tegu wa darbatul ardi mooy dóor yi ni suuf ula bu njëkk ba. Sa ñaari loxo yi nga njëkk a jël ne ko ràpp ca suusa, dóor googu nga dóor ko dóor bu xoyof jërul nag dóor bu baax bay fatt sa bopp wala nga yëkkati poussière ba, loolu matu ko. Teg gi nga koy teg nànk rek la bëgg a wax. Kooku teggin gu njëkk googu kooku maanaam ma nga nekk maanaam di farata. Mu ne wal fawru ak toftale.
Dañoo bëgg tiim gi fi nga ko commencé ba nim jeex bu ko doggante. Wa duxoolul waxti ak tàbbi waxtu. Bala ngay tiim da ngay bàyyi ba waxtu wa jot, waaye ngay tiim di xaar waxtu moom mënut. Jàpp di xaar waxtu mën na, mais tiim di xaar waxtu mënul. Jàpp di xaar waxtu dañ koo sopp, mais xaar ba waxtu wa jot nga door a jàpp kooku farata la. Waaye luñ sopp loolu moo ëpp doole farata ja, mooy nga teel a jàpp avant waxtu way jot, xam ne buy waxtu way jot rek nga mën a taxawal julli ga. Moo tax léeg-léeg lu ñu sopp dana bëreeg farata ba mujj daan ko. Fi mu ko daanee foofu ci la bokk, mooy jàpp avant waxtu wi jot luñ sopp la, mais xaar ba waxtu wa jot nga jàpp farata la, waaye luñ sopp loolu moo ëpp doole farata ji. Naka noonu ñu yoreel la alal, ay bor nga di ko toppatoo, bañ dara réer ca, bañ dara sànku ca, toppatoo gi ni toppatoo xaalisam ci fayeku ay borom, kooku farata la. Waaye nag jéggale bor ya bu ko dut lor dañ koo sopp, waaye luñ sopp loolu muy jéggale bor bu la lorut moo ëpp doole fayeku bor. Moo tax mu ne wa duxul waxtu ak tàbbi waxtu. Ba ca tegu wat tisaaluwoo mooy jokku tiim nga bis salaati ca julli ga. Dañoo bëgg booy tiim rek diggante moom ak julli ga na fa liqaam dox, waaye tiim xaar tuuti door a julli tiim nga yàqu na, fokk nga tiimaat door a julli. Diggante bi daal liqaam lañ bëgg mu dox fi. Boroom xam-xam yi nag may nañ la ne bu diggante tiim nga ak fi ngay liqaamee soree lu toll ni ku doon jàng ayatul kursi yu rek yem ca ba tey baax na, mais su fekkee ëpp na ko rek tiim nga yàqu na, soo bëggee julli faw nga tiimaat. Kon tiim dañ koy jokkaleeg julli, moo tax mu ne wattisaaluhu bi salaati. Waxoon na la léegi ne la tiim ñi ngi koy defee ci pàkk bu laab, comme ni nga xamee ne ndox mu laab moo mën a tiim, kon tamit suusu laab moom ndox mu tiim, ndox mu laab moo mën a jàpp, kon tamit naka noonu suusu laab moo mën a tiim. Suuf yi ñu mën a tiimee nag lay jàngale ne wa sa'idu pàkk bi mu waxoon huwa moom at-turaabu mooy suuf, wa tuubu ak suufu ndóomaa ndóom, wal xajaru ak doj, doj wa moo xam doju carrière yi la, doj bi moo xam doj bu bàyyeekoo ci dënn la, bépp doj boo xam ne doom aadama utul ca man-man rek su boobaa tiim ca man na. Waaye buy doju maanaam móol bu toj, kooku dañ ko doom aadama ut na ca man-man, moo tax móol kenn du ci tiim. Wa salju ak nees, lu mel ni tey boo demee ci réewi Europe yi day am jamono joo xam ne day sedd ba boo tëjee sa bunt bi sax boo xëyee maanaam nees bi da ciy wàcc ba nga xam ne pour nga mën koo tijji day jafe, fokk nga jël lu mel ni marto dóor ko ca. Nees boobu nag wàcc may nañ la nga tiim ci, yàqul ko. Wal xad-xaadu ak ban buy rembi rembi, maanaam ban bi dafa jaxasoog suuf si, su boobaa mën nañ caa tiim. Mais mu dawoon na nee na boobaa ñaaram ñoo fa sës, benn nga def xaffa wala nga def jaffa. Xaffa mooy dangay jël sa loxo yi laale ko ci cet li rek bañ a teg bu baax, ndax boo tegee bu baax tiim rek yow ndox nga mujj tiimee, moo tax foog nga def taxfiif, laal ko laal bu yem. Wala nga def jaffa mooy laal nga bu baax mais da nga fendal sa loxo ba ndox ma ngelaw li upp ko suusa des ca nga door gi ca mën a tiim. Kon nag ban buy rembi rembi kenn du rek ne ca ràpp sa loxo rek tiim, ndax su boobaa ndox ngay mujj defee ko. Kon daal foog nga def taxfiif wala nga def tajfiif. Moo tax mu ne wal xadd xaadu ak ban buy rembi rembi wa naxwi zalik ak niroog yooyu. Kon nag lépp loo xam ne ci suuf la bàyyeekoo ci matière am lu mun di doon, fekk doomu aadama utul ca man-man rek mën nañ caa tiim. Moo xam xeeti mbell yi la, mbelli weñ gu ñuul la, mbell përëm la, mbellu maanaam armignon la, ak bu mun di doon mën nañ caa tiim. Ñetti mbell lañ mënul tiim, mooy mbellam xaalis wala mbellam wurus wala mbellam jamaa, parce que tiim dafa ñëw ngir toroxlu, te lu mel noonu boo cay tiim dafa mel ni toroxlu wuloo, yaa ngi rëylu. Kon nag bu moyee loolu loo tiimati rek mu jaxasoog suuf si boobaa mën na. Waaye walaa yi jëw su daganut bil gis ci lasso almatbooxi buñ togg, maanaam li nga xam ne lasso buñ togg ngir peinturé ko, kooku kenn du ca tiim ndax doomu aadama am na ca man-man. Naka noonu ciment bi ñu xas liggéey Ba mu nekk ciment nga xam ne ku ko gis sa xel day daj tabax, kooku tamit kenn du ca tiim, ndax doomu aadama dafa caa am man-man. Ba ca tegu wal xasiri mooy lalto, basan bi ñu lal, suuf sa nga xam ne day naaw di ca ñëw wala dàll ya di ca dëgg wala moquette bi, kenn du ñëw tiim ci kawam, ndax loolu mën naa nekk sobe. Lii tax mu man daal mooy suuf sa bari lool, su amee kon mën nga caa tiim. Waaye nag ruusitu suuf yay nekk ca moquette wala muy nekk ci basan yi ak fu mun di ne, kooku doo ca mën a tiim. Wal xasha bi ak bant. Bant tamit nga teg ko, ngelaw li ñëw indi ca suuf, fekk bariwul lool, su boobaa doo ca mën a tiim. Rawatina nag jëmmi bant bi nga xam ne farul am suuf, kenn du ca tiim. Kon léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañu bëgg jaamu Yàlla mais dañ dul xam. Nga gis leen ci jàkka ñu ne ña ngay tiim, tiim ci miiru jàkka ji. Léeg-léeg nga gis miir boo xam ne dañ ko karale ba pare ci biir jàkka ji wala jumaa ji, ñu ne ña ngi cay tiim, wala ñuy tiim ca peron ba. Kon loolu kenn mënu caa tiim. Wal xashiisi ak ñax, am ñax kenn du ca tiim. Soo bëggee tiim kay ci ñax mi, bu dil ñax ma ba jàkkaarloog suusa, nga door di mën a tiim ca suusoo sa. Wa nax wi ak lu niroog ñax ak yooyu yëpp kenn du ca tiim. Waaye waru xisa yolo mbaleef na lil maridi ñeel ku feebar, mën naa tiim fi xaitil xajari ci làkkab doj, wa tuubi ak làkkab suufu ndoomaa ndoom. Faw mu ne in lam yajid bu amut mu naawi leen ku ko jottali xayroo ku dul moom, amul ku ko jottali suusu mën a tiimee. Su boobaa kon suuf si nga xam ne dañ koo tabaxee néeg, def ko ay mool ci àll bi ci misaal, su boobaa mën naa tiim ca suuf soosa direct. Ci sartaab suuf sa fekk na bi maanaam gannaaw bañ ko tabaxee néeg bi raaxuñ ko, waaye buñ ko raaxee mbaa ñu pentir ko, su boobaa boo ci tiimee du mën a wér. Bu dee tey nag mooluñu ko, mais dañoo jël suuf rek jaxase ko, di ko mooñ, di ko tabaxee ab néeg ba mu xas taxaw. Yow mu feebar amuloo ku la jottali suuf, mën nga caa tiim. Waaye buñ ko xasee raax wala ñu pentir ko ya ca aju, kooku ba doo ca mën a tiim. Kon nag farataay tiim a ngi noonu, nekk loo xam ne lu ama am solo la, lu jara tamit bàyyi xel la. Muy jàngale nag sunna yi, mu ne wa sunna noo sunnaay tiim, tajdiidu saidi mooy beesal pàkk ba, li yadayhi ñeexal ñaari loxoom ya. Bala ngay tiim da ngay jël sa ñaari loxo yi fàkkee ko suusi, door di ca mën a tiim. Mais nag bu ko fàkkee sa tànk, daloon na benn góor ak Yàlla guñ daan tuddee Alxaaji Laayeen Ture, nga xam ne moo sanc dëkk bu ñu tuddee Kër Laayeen Xorja bi dend ak Dingiraay. Mu ñëwoon di ziyaara ci sëriñam maam Alaaji Abdoulaye Niass, ñëw ba ci yoon rek waxtu julli dab ko, mu jël tànkam ya di ko fàkkee suuf sim bëgg a tiim. Ndeke maam Alaaji yang ca Kawlax jàkkaarloo ak moom. Ba mu ñëwee ba mu koy nuyu rek, mu ne ko waaw sëriñ Laayeen, tiim ak taxawal julli lu ca tànk wuti? Wan ko ne ko loolu suuf lañ, suuf si boo koy fàkk loxo koy def, mais maanaam tànk du ko def. Kon yaakaar naa booba taalibe mat na sëriñam ba taalibe, mais sëriñ ba tamit mën na ko sëriñ. Moo tax mu ne ko tajdiidu saidi mooy beesal pàkk ba lii day ñeel ñaari loxo nga koy fàkkee. Wa masxu ma baynal kuwayni ak masa li nekk ci diggante ñaari tikku njare ya, wal mirfaqayni ak diggante ñaari conc ya, li ko doore ca tikku njare ya ba ca ñaari conc ya, masa gi nga leen di masa ci tiim, kooku moom sunna la. Xam nga ne foofu bu doon njàpp raxas ko farata la, waaye tey buy ci tiim masa ko sunna lay doon. Wa tartiibu toftale tiim nga tamit nag sunna la, te mooy toftale ga nga njëkkee xar-xaram ba door caa teg loxo ya, toftalee ko niñ ko toftalee xee, waaye nag bañ a njëkkee loxo di ca teg maanaam xar-xaram. Kon tamit nag sunnaay tiima ngoog, mu des nag ngëneel ya. Wa fadaayiloo ngëneeli tiim bi ci njëkk tasmiyatu mooy wax bismillah, booy jàppale rek commencé wax bismillah. Ñaareel ba wa taqdimil yumna jiital ndeyjoor xalal yusra ki càmmooy, booy tiim loxoom ndeyjoor ngay njëkk a def door a def bu càmmooy ba. Ba ca tegu ñetteel ba wa taqdimu zahiri ziraa'i mooy jiital biti xasabu ba, moom ngay jiital ala baatini ca biir ba. Da ngay njëkk a masaa biti gi door a masaa biir ga. Ñeenteel ba wa muqaddamihi jiital li jiitu ala mu axirihi ca kaw li mujj. Sooy masaa kay da ngay dere ki tikku njare bi jëm ca kaw maanaam conc ya, waaye doo dooree ci conc jëm ca tikku njare. Kon nag li war a jiitu nga jiital ko, kooku maanaam ngëneel la ci maanaam tiim. Mu des nag yi nga xam ne day yàq tiim. Moo tax mu ne wa nawaaqiduhu yi firi tiim kal wudu yi moog lii firi njàpp ñoo xem. Lépp lu yàq jàpp yàq na tiim.
Moo waral yi ko yàq nag njàpp ñaari yëf la woon, moo doon toj ak sababu toj, ahdaas ak asbaabu ahdaas. Ñaar yooyu yëpp nañ ko waxee woon ci njàpp, noonu tamit la yàqee tiim. Am na nag luy yàq tiim te du yàq njàpp. Ki nga xam ne dafa ñàkkoon ndox moo taxoon muy tiim, mu dem bay tiim rek ba nekk ca tiim nga mbaa tiim ba pare rek ñi andil ko ndox, su boobaa kooka tiimam nga yàqu na, na fa bàyyi bi maanaa tiimam nga dem jàpp ji. Ndax alquran dafa ne woon bala ngeen a tiim na fekk ngeen ñàkk ndox, comme xam nga nag jeex na. Dafa ne woon fa in lam tajidu ma'an fa tayammamu, comme na wujdaanul maa yi xas na am, dootoo ca mën a taxaw di julli. Waaye su fekkoon ne nag yow boo xamoon ndox tamit doo ko mën a jëfandikoo ndax ragal nga susuk feebar mbaa dolleeku feebar mbaa yéex a wér, kooku moom boo doon tiim ba ca digg ba mbaa nga tiim ba pare gis ndox tamit yàqut ko, ndax yow ndox mi mënoo koo jëfandikoo. Ñi tiim nag kenn rek moo ci koo xam ne dafa tiim ba ca biir julli ga am ndox, julleem nga yàqu, kenn rek la ci. Mooy ki amoon ndox te fàtte woon ne dafa am ndox, mu dem ba dugg ca biir julli ga, xelam daj ne moom kat ndeke am na ndox, da ko fàtte woon moo taxoon mu tiim. Kooku su boobaa moom julli ga yàqu na. Bu fekkee mu am ab rakaa na ke teg beneen muy naafila, su fekkee amutoon benn rakaa na dog julli ga dem jàppi. Mu desaat nag meneen masala foofu, su fekkee da nga bokk ki ñi wax ne dab waxtu moo gën dab laab, balaa dagg julli ga na fekk mu wóor ko ne bu ko daggee mën naa dem jàpp julli ca biir waxtu wa ca moxtaar ma. Mais su fekkee da ngaa bokk ki ñi wax ne dab laab moo gën dab waxtu, kon moom heure bu mu ko fàttalikoo rek dafay dagg julli ga, doontele balaa jàpp bay pare julli ga paase, su paree maanaam mu jàpp julli ca biti waxtu wa. Ñi wax loolu nag Cheikh na Ahmad Tidiane ca la bokk. Su ko defee kon tiima ngoog, tiim moomu nag dafa am ñoo xam ne ñett a koy def. Ki yaakaar am ndox waaye amul ndox waaye yaakaar na, kooku boroom xam-xam yi dañ ne ko bala ngay tiim demal ba ca dernieru muxtaar ma nga door di tiim. Danañ la jàngal muxtaar ci téere bi, dana ko wax waxtu wu ne muxtaaram ak daruur yoom dana ko wax. Waaye tant que yegguloo ki dernier muxtaar, kooku mënuloo tiimagum comme yaakaar nga. Soo demee nag ba foofa sa yaakaar tàbbi nga jàpp, bu sa yaakaar amul nga door a tiim. Nga xam ne moom naagu na ne moom du am ndox, wóor na ko ne moom ndox mënu koo am, kooku moom ca njëlbeenu waxtu wa lay tiim. Moom buy dégg nodd rek mën naa tiim mu julli. Ki nga xam ne nag day dengi dengi danaa amam duma am, amul ci lu ko leer, kooku moom ca digg waxtu wa lay tiim. Su ko defee nag kon li nga cay déggee, ki yaakaara am ndox war a xaar dernier waxtu wa, bu tiimee ci njëlbeenu waxtu bu amee ndox day baamu. Su ko defee nag ki nga xam ne moom dafa naagu ne du am ndox, moom ca njëlbeen rek la war a tiim. Kooku moom bu xasee tiim ca njëlbeen la, li ëpp ci borom xam-xamuy fiq yi nee nañ bu amee ndox tamit moom dootul baamooti. Ki nga xam ne dafa xam ne fële am na ndox, ab teen la wala muy déeg wala bi maanaam muy géej, waaye dañ ko ne ko ay agressé ñoo fa nekk, mu yëg ne bu fa demee mën nañ koo lor, nangu alalam mbaa ñu mettital ko, ba taxoon mu tiim. Kooku lam ragaloon bu dàqoo bu amee ndox day baamuwaat ca waxtu wa. Naka noonu ki nga xam ne dafa ñàkkoon ku ko jottali ndox, mën naa jàpp waaye fi mu toog mënut fee bàyyeekoo, ba taxoon moom mu tiim julli. Gannaaw si bu amee ku ko jottali ndox mi te fekk waxtu wa paasee gut, kooku dafay war a baamuwaat julleem ga, ndax kooku ca dernier waxtu wala war na tiim. Moo waral bu tiimee ci njëlbeen li mbaa mu tiim ci digg bi, bu ndox ñëwee rek day baamuwaat ca waxtu wa, bu waxtu wa paasee dootul baamooti. Kon nag am na ki ñoo xam ne dañuy baamu abadan seen tiim gi, am ci ñoo xam ne dañuy baamu ci waxtu wa. Kii baamu abadan mooy koo xam ne dafa tëb rek tiim, wutiwul ndox sax. Léeg-léeg mu dal ci jàkka yi nit ñi, nga gis ne robinet baa ngi nii, mën naa dem jàpp, wala nga gis naanaam ndaayeeg yi ci aju am na ndox, moom mu dem rek tiim. Kooku kay julleem googu da koy baamu parce que moom utiwut sax ndox. Su ko defee kon kooku mooy kii baamu julleem ga. Ñi nga xam ne dañuy baamu ci waxtu tamit wax naa la ko. Su ko defee nag nga déggee ci ñi nga xam ne ñoom tamit duñ ca baamoo wante. Kon nag yi nga xam ne mooy yàq tiima ngoog. Waaye walaatu salla deefut julli faridataani ñaari farata bi tayammumin ci tiim waahidin ngay genn. Tiim fauteuil la mais duhul canapé, kenn nit la attan, moo waral benn farata la attan. Mënoo tiim génn tiim bëgg ca julli ay farata, loolu nag safaanam njàpp la. Bu doon njàpp moom tànk toj lawul, loo bëgg ci farata mën ko caa teg, waaye benn tiim benn farata. Lu dul boroom xam-xam yi def nañu ruxsatu, Ci ki nga xam ne dafa taqoo feebar ci yaramam ba mënul jëfandikoo ndox, ñu ne kooku mën naa boole ñaari waxtu yu bokkaale ci benn tiim, comme tusubaar ak tàkkusaan. Xam naa dafa xaw a yéex a julli tusubaar ba tàkkusaan jot mu tiim, ba mu tiimee julli tusubaar, bu paree ca sëlmal ga rek mën na caa teg tàkkusaan. Kooku ruxsatu la ci ki taqoo feebar ci yaramam, may nañ ko mu boole tusubaar ak tàkkusaan ci benn tiim mbaa timis ak gexe. Su ko defee nag ku dul kooku nag waxtu wu ne ak tiim ak boppam. Waman tayamama ku tiim nag li farida ñeel julleeg farata, jaasa daggana lawoo ñeel ko nawaafilu ay naafila ba'daha gannaaw farata ja. Soo tiimaloon farata ba sottal, lu la neex ci naafila rek mën nga ko caa teg. Mën nga caa teg bi maanaa bu doon safaak witar, ba tey mën nga caa teg bi maanaa wa masul mushafi laal kaamil, mën nga caa teg wa tawaafu wër kaaba ga, mën nga caa teg wa tilaawatu jàng alquran. Yëpp nag bala nga ko caa mën a teg, inna waa mooy bu yéenee zalika loolu, wattasala tamu jokk bi salaati ki julleeg farata ga. Ba ñetteel ba walam yaxruj te fekk gën tamit waxtu wi muy tiimal. Kon nag boo tiimalee farata, lu la neex ci naafila mën nga ko caa teg ñetti sarta. Sarta bu njëkk ba na fekk nga yéene woon ko ca tiim ak farata ga. Ñenn ngeen nañ même boo ko yéene wutoon tamit mën na. Ñaareel ba na fekk tamit nga jokkale ko, booy pare farata ja rek teg ca bi maanaa naafila yooyu nga bëgg caa teg, xam ne dañoo jokkaloo. Ñetteel ba na fekk yàggut ba waxtu wi nga doon tiimal génn, waaye bu waxtu wa xasee jeex dootoo ci mën a tegati yooya. Moo tax mu ne inna waa ndéemi yéene na zalika loola, wattasala tamu jokk bi salaati ki julli ga, walam yaxruj te génnut al waxtu waxtu wam doon tiimal. Wa jaasa dagan na bi tayammumi naafilati ci tiim ak naafila kullu ma zukira lépp lu ñu tuddoon, te mooy laal kaamil, jàng alquran, wër kaaba ga ak lixtikaaf ak ya ca aju. Ñu ne faw mun a illal faridata ndare farata. Tiimam naafila nag mënta yóbbaale farata. Farata mooy li gën a kawe, naafila li gën a suufe. Li gën a kawe kay toujours mooy yóbbaale li gën a suufe, mais li gën a suufe mënoo yóbbaale lu gën a kawe. Moo waral kon tiimam naafila boo ko xasee def mën nga caa laal kaamil, mën nga caa wër kaaba ga, mën nga caa jàng alquran, waaye li nga ca mënul def mooy teg ca farata, moom mënut. Bana wax jooja, waman salla ku julli al isha gexe bi tayammumin ci tiim, xaama na jug li safi jëm ci safa wal witareeg witar ba'daha gannaaw maanaam gexe ga, min xayri taaxirin ci lu duhut yéexi. Ci misaal boo tiimaloon amoon ngànt ba taxoon nga tiim julli gexe, soo paree ca gexe ga sëlmal may nañ la nga teg ca safa, su paree safa nga sëlmal may nañ la nga teg ca witar ci génn ak tiim. Waaye nag bu yàggee diggante ba yàqu na de. Su fekkee da ngaa sëlmal gexe toogaat fa lu yàgg ba nga xam ne tey ku doon jàng ayatul kursi yu pare na, ah su boobaa doo ca mën a teg safa, doo ca mën a teg tamit witar. Kon kay boo bëggee julliwaat safa foog nga tiimalaat ko tiim ak boppam bu bees, waaye tiim ak boppam gu bees googa nag mën naa yóbbaale witar. Jërul nga naan damaa ji tiimal safa sëlmal bëgg a tiimalaat witar, déedéet, tiim ak safa gi mën naa yóbbaale witar, nañ jokkoo rek. Moo tax mu ne waman salla ku julli isha gexe bi tayammumin ci tiim, xaama na jug li safi jëm ci safa wal witare witar ba'daha gannaaw gexe ga min ghayri ta'xiirin ci lu duhut yéexe. Bana wax ja, waman tayammama ku tiim min janabatin ci janaba, fala budda déet jaas, fala budda mënul ñàkk, fala budda far forsu min niyatiha ci yéene janaba jooja. Mooy su fekkee dangaa yore janaba, xam nga ku yor janaba bu jàppee du wér. Bi nga yoree janaba amuloo ndox moo sangoo, wala am nga ndox mais sa yaram nanguwul ko, ñemewut ko, te amuloo jumtukaay boo ko tàngalee, sharia dafa lay wax ne la tiimal nga julli balaa waxtu waa passé. Booy tiim nag tiim googa noona yéene waale ci toj mu mag mi nga yore, te mooy yéene ci sàkkoo daganal julli gi ci tiim gi, waaye bu ca yéene maanaam yëkkatim toj, ndax suuf mënul yëkkati toj. Kon nag ni ngay yéenee ci bi nga ameegul, bi nga amee wutoon janaba ca tiim, du bokk ak bi nga yoree janaba di tiim ni nga koy yéenee, bii mooy ëpp doole. Moo tax mu ne fala budda min niyatiha, foog nga yéeneale ko. Mi ngi jàngale nag jigéen goo xam ne dafa yore reegal, wala mu yore deretu njureel, wala mu dem ba ëmb, dem ba ci kanam deret arrivé ko. Xam nga jigéen juróomi deret danay génn ci kanamam. Deret ju njëkk ja moom la ñuy tuddee reegal. Kooku nag ku mat a am doom rek moo koy am. Képp koo gis muy gis reegal rek, li muy tekki mooy boo xamoon jëkkër rek Insha allahu rabbi dana am doom, mat naa ëmb. Ñaareelu deret ba mooy deretu njureel. Kooku moom am doom mooy tax mu génn, tànk am doom amul rek kooku moom du génn mukk. Ñetteel ba mooy deret joo xam ne borom dafa dem ba ëmb. Duwul jigéen ñëpp lay arrivé, mais am na ci jigéen ñu néew ñu muy arrivé ëmb ba pare di gisati deret. Deret jooju nag arrivé la ci ëmb. Li ëpp ci borom xam-xam yi dañoo wax ne duwul reegal, mais Ibnu Qaasum ak Abu Lubaana ñoom dañoo wax ne deret ja reegal la ba tey. Beneen deret ja nag mooy deret joo xam ne dafa yegg ci fi reegal waroon a yem dog, moom mu continuer rek bañ a dog. Wala deretu njureel fi muy yem dog la waroon a mu yem fa tamam dogul mu continuer rek, kooku deretu istixaada lañ koy tuddee, mooy jorngel. Juróomeelu deret ja nag mooy li ñuy tuddee maanaam haadiyu, mooy dereti mbaaw. Ñaareel balaa jigéen a am doom rek da nga gis maanaam mu génnee ko. Jooju nag moom day xaw a mel ni ciment, xet googu sax lay xaw a yore. Boo demee Cheikh Khalil mu ne moom dara waru ca lu dul maanaam jàpp, maanaam duñ ko sangul, na boroom raxas am kanamam rek dem maanaam jàppi. Deret yooyu nag lay bëgg a commencer di ko wax. Deretu régal moom mu njëkkee moom kana ko njëkk a gis. Boroom xam-xam yi dañoo wax ne Sayyidatuna Hawa suñu yaay mooy ki njëkk a gis deretu régal. Ñu ne Yàlla nattoo na ko ko ngir nàccal gi mu nàccaloon deret garab ga. Yàlla nag ne ko kon comme yaa nàccal garab gi ma la tere woon, weer wu dee danaa la nàccal. Léeg-léeg ma def ko mu gën a yées weer, léeg-léeg mu ëpp weer. Ñu ne kon mooy ki njëkk a gis deretu regal. Ñenn ña ne déedéet, maanaam jigéeni banu Israël ñi nga xam ne yonentu Yàlla Yaquba moo leen meññ, mooy seen maam. Ku ñu waxatu banu Israël rek Yaqubaay sa maam. Ñu ne ñoom ñooñu ñooy yi njëkk a gis deretu regal. Waaye daal lu ci mun di am moom jigéen ñaa ngi continuer di ko gis. Ci Aadam, ci Hawa la commencé wala ci banu Israël, borom xam-xam yi dañ ci coow. Léegi nag moom mi ngi njëkkee wax ki nga xam ne dafa tàmbalee gis regal benn, ndax mooy tàmbali waay bi. Ñaareel ba mu teg ci ki nga xam ne yàgg naa gis. Ñetteelee ci ki nga xam ne dafa ëmb di gis, moom la mujjee ndax li muy am bariwut moo tax maanaam mu mujjee ko. Moo tax mu ne wan nisaa u jigéen mubtadi'atun ku tàmbalee gis reegal, wa mu'tadatun ak ku baaxoo gis reegal, wa xaamilun ak ku ëmb, ñett yi lay wax seen atte. Wa aktharul xaydi li gën a bëri ci mbërëg lil mubtadi'ati ñeel ku tàmbalee gis, kooku moom 15 yawman 15 fan rek la, du ko paase. Koo xam ne ba ko Yàlla bindee ba léegi mi ngi door a gis reegal, dañ koy wax ne ko deret ji àndal ak moom, su dogee lu njëkk 15 fan demal sangu ji. Su fekkee ne nag dem na ba am 15 fan mu yegg ca te dogut, demal sangu ji, da ngaa feebar. Du la teree woor, du la teree maanaam julli, du teree tamit sa jëkkër dikkal la. Comme daal ku tàmbalee gis moom 15 fan du ko paase mukk, ndax 15 fan lañ jàpp ne mooy li gën a bëri ci lu ku laab, mooy li gën a bëri ci laab, mooy kon li gën a néew ci laab. Moo waral bi maanaam bu ca yeggee daggu tamit day dem sangu ji. Ku tàmbalee gis 15 fan rek. Ñenn ñeneen di déedéet, nañ ko yëgal ci ay bàjjanam ak ay yaayam, laaj leen ñaata fan lay seen regal di am ci ñoom. Suñ ne 5 fan, ñu ne ko mooy sa xatte kon. Su xeeg bu ca yeggee daggu, ñu ne ko dollil 3 fan, bu daggee bu daggul mu door a dem sangu ji. Borom al Axdari yu ne nit ki mën naa bokk ak yow te du ngeen bokk mbir. Kon daal mi ngi door a gis daal, nañ ko appal fii ak 15 fan, ne ko daal bu mu ko paase. Su ca yeggee nag daggu nag daggul, demal sangu ji. Bu ca yeggul dagg, demal sangu ji ba tey. Moom daal du ko mën na koo yées mais du ko xëpp. Walil mu'tadati, bu fekkee ku baaxoo gis la, gis na gisati, kooku moom aadatuha baaxam ba ci lañ koy atte. Dañ koy laaj ne ko luy sa baax, mu ne sama baax nag taxawut, léeg-léeg mu nekk 5 fan, léeg-léeg mu nekk 7 fan. Ñu ne ko kon daal li gën a bëri ci sa baax mooy 7 fan. Mu ne moom daal 7 fan moom mosuma koo wees. Ñu ne ko kon yow 7 fan mooy sa baax. Bis boo ci yeggee mu dog, demal sangu ji. Boo ca yeggee dogul nag, ñu ne ko dolli ca 3 fan. 7 fan boo ci dollee 3 fan, 10 fan lay doon. Mu ne dolli naa ci 3 fan waaye ba tey dogut de. Ñu ne ko demal sangu gi, da ngaa feebar. Jigéen daal baaxam 3 fan rek la am droit dolli ko ca, donte le baaxam 3 fan la woon, bu ca yeggee daggut na ko dolli yeneen 3 fan muy 6. Bu dogee bu doggul mu dem sangu ji. Su fekkee baaxam 5 fan la, 3 fan la cee dolli, bu doggee bu doggul mu dem sangu ji.
Su fekkee ne nag baaxam dafa nekk di 13 fan, du ci mën dolli 3 fan, kon day xëpp. Su boobaa dañ ne ko kon dolli ki 2 fan, bu daggee bu daggul nga dem sangu ji. Su fekkee nag baaxam 14 fan la, benn fan rek lay dolli, bu daggee bu daggul mu dem sangu ji. Su fekkee nag baaxam exact sax moom 15 fan mooy baaxam, kon moom dootul dolleeti dara. Kon nag naan ngay dolli par 3 fan ak loolu njuumte la. Dolli 3 fan benn yoon lañ koy def, te balañ koo dolli day fekk buñ ko doolee du tax maanaam mu jéggi 15 fan. Waaye su fekkee buñ ko doolee mu jéggi 15 fan, dootu dooleetu loola. Moo tax mu ne walil mu'tadati ñeel na aji baax waxdataa baaxam ba. Ñu ne ko bu ca heggee daggul nag, mu ne fa intamaada bu continuer biha ak moom damu deret ja hegg na ca baaxam daggul muy continuer dem, saadat na ca dolli salaasata ayaamin 3 fan. Ñu ne ko faw mu dolli 3 fan, mu ne déedéet, maalam tu jaawis feek dolli 3 fan du ko jéggiloo 15 yawman 15 fan. Ndax bu sa baax nekkee 14 fan, boo dolli 3 fan dalay jéggiloo 15 fan, kon benn fan ngay dolli. Bu sa baax nekkee 13 fan, boo doolee 3 fan day xëpp, 2 fan ngay mën a dolli. Bu sa baax nekkee 15 fan dootoo dolli dara. Moo tax mu ne na dolli 3 fan, feek dolli 3 fan du ko jéggiloo 15 fan. Moo tax mu ne zaadat na dolli salaasata ayaamin 3 fan faw, mu ne maalam tu jaawis feek dolli 3 fan du ko jéggiloo 15 yawman 15 fan. Bu ko koy jéggiloo rek na dolli la ko dul jéggiloo, muy benn fan ci 14 fan, mbaa ñàkk dolli dara buy 15 fan, mbaa dolli 2 fan su fekkee maanaam 10 fan la ak ma ñett. Bana wax jooja. Walil xaamili ñeel na jigéen ju ëmb bariwut nag, ba'da salaasati ashhurin gannaaw ba mu xamee 3 weer, dana am deret ju koy gaar si ju ñu xam ne dana am ci moom 15 yawman 15 fan, wa naxwaa ak lu niroo 15 fan, muy 20 fan. Ñaareel mu ne jigéen bu ëmbee léegi-léegi mu gis deret, deret jooju mu gis ko nag du julleeti, jëkkëram du ko dikkal, du xoor, dana am ci moom 15 fan jëm 20 fan. Deret ja nag Ibnu Qaasim ak Abu Lubaana ñoom dañoo wax ne du reegal, bu ko moyee nag Maalik ak boroom xam-xam yépp dañoo wax ne reegal la. Looloo waral Ibnu Qaasim ne tey jigéen buñ ko fase woon mu gis reegal, ñi tegaat ci mu am doom, mu ne kon dañ koy jam, dafa mooy loolu la jàpp moom. Fekk moom dafa jàpp ne daal jigéen mënta ëmb di gis reegal. Moo tax moom deret jooju mu ne nañ ko tuddee leneen, waaye buñ ko tuddee maanaam reegal. Maalik ne ko reegal la, waaye bu ñëwee bu fekkee 3 weer la am ba muy xamee 6 weer, deret ja 15 fan lay dire ci moom, gën caa bëri 20 fan. Su ca yeggee dogut na dem sangu ji, xam ne dafa feebar ba tey. Wa ba'da sittati ashhurin gannaaw bu mu amee 6 weer, ishruna dana fa gis deret joo xam ne dana diire ci moom 20 fan, wa naxwaa ak niroog 20 fan, muy 25 fan. Bu ca yeggee daggut na dem sangu ji, xam ne dafa feebar. Kon nag léegi-léegi la koy arrivé ci première ëmbam ak ci dernière ëmbam. Première bi mooy 3 weer jëm ba 6 weer, deuxième bi mooy 6 weer fekk ba muy amee bi maanaa doom. Bana wax jooju mi ngay wax nag tey atteeb koo xam ne deretam day ñëw tey ëllëg mu ñàkk ñëw. Mu ne fa inin qataa bu daggee damu deret ja la faqat na tàppe ayaamuhu bis ya muy ñëw xattaatu kamila ba mu matal aadataha baaxam ba. Jigéen la goo xam ne dafa yore reegal wala mu yore sax deretu gësin njureel, tey deretam ñëw ëllëg du ñëw, gannaaw suba mu ñëw, gannaawaat suba du ñëw, bis ya muy ñëw rek lay compter. Bis ya muy ñëw nag duñu wax ne journée bi yëpp mi ngi ci yow, donte dafa ñëw ba ci kanam mu dog tamit ba tey bis boobu da nga koy compter muy bis. Bis ya muy ñëw nag boo ko compter ba mu jox la sa baax, te fekk 5 fan moo doon sa baax, nga xam 5 fan ca bis ya muy ñëw te daggut, dolli ci yeneen 3 fan ca bis ya muy ñëw. Boo ca yeggee mu yóbbu la ci 8 fan, bu daggeeg bu daggul nga dem sangu ji. Kon bis ya muy ñëw rek ngay compter, waaye nag yeneen bis yi nga xam ne ñëwut doo ko compter. Boo ca yeggee ba ci sa baax da mu dog, demal sangu ji, bu dogut dolli ci yeneen 3 fan ca su fekkee dolli ci 3 fan sax du tax mu jéggi 15 fan. Su fekkee kay fan ya sa baax 14 fan la, ngay compter fan ya muy ñëw ba mu nekk 14 fan, benn fan ngay dolli kon ca bis ba muy ñëw. Mu ngoog noonu nga ngay xiyaas la ca des. Moo tax mu ne fi inin qata bu daggee damu deret ja la faqat na tàppe ayaamoo bis ya muy ñëw xattaatu kamila ba mu matal aadata baaxam ba. Léegi nag dafa am yoo xam ne boo xasee yore reegal dafa lay xaraam, doo ko mën a defati. Yooyu lay wax si. Wala yexil du dagan lil xaydi ñeel ko amee reegal muy mbërëg salaatun julli. Boo xasee yore reegal julli warut la, julli wérut la. Wala sawmun du caa kenn koor, koor warut la, koor wérut la. Wala tawaafun du caa kenn wër kaaba ga, warut la, wérut la. Wala masu mushafin du caa kenn laal kaamil, warut la, wérut la. Waaye mën ngaa jàng alquran waaye buy laal kaamil. Wala duxulu masjidin du caa kenn tàbbi jàkka, ku xas maanaam yore reegal doo dugg jàkka, dugg jàkka warut la, wérut la. Kon da nga ciy déggee doo def tamit lixtikaaf, ndax lixtikaaf ci jàkka rek lañ koy defee.
Wa alayha war na ko qadaa'u sawmi fay koor ga duuna salaati walis julli ya. Wa qiraatuha ak jàngam jaayisatun aji dagan la. Boo yoree reegal waxtu julli ya la ca faat doo ko fay, waaye koor ga moom danga ko fay. Lu tax? Ndax kat reegal dafa nekk luy ñëw toujours, julli nekk luy ñëw toujours. Ñoom ñaar nag boo ko bëggee luy ñëw toujours nga bëgg koo fay, comme te taliit yi la ñëwal toujours day métti, te diina gi diinay jàppandal la, yassiru wala tu'assiru la yonent bi wax. Ñaareel ba, lu tax ngay fay koor ga? Koor moom du luy ñëw toujours, xat mu jot wenn yoon lay ñëw. Kon kay kooku boo ca xamee bor nga mën koo fay day yomb, te reegal gi tam bu ñëwee mënul sori ci yow ba ëpp 15 fan. Kon kay kooku fay ko yomb na. Li waral fay gi nag ci julli ci ca koor ya bañ a fay julli ya, mi ngi bàyyi ko ci suñ maam Aadama. Aadama soxnaam Hawa dafa gis reegal ci waxtu julli, laajut Yàlla dara, Yàlla waxut ko dara, moo tax fayut julli ya. Jamonoy koor mu gis reegal, mu laaj ko Yàlla, Yàlla ne ko na fay koor ya. Ndax war ak laaj dafay waral, dafay waral, dafay waral ak waral. Moo taxoon yonent bi daan wax ne bari bàyyi leen bërig laaj. Bërig laaj dafay waral bëri ak waral. Bërig waral dafay waral yokkat ak ña ñuy waral. Te saa yu ñu waralee ci yow nga yokkat rek ay duma mën caa tege. Moo tax keroog ba mu taxawee ne hee yéen jaami Yàlla yi, Yàlla farataal na ci yéen xaj. Benn saabi yu taxaw ne ko ndax xat mu jot la? Yonent bi noppi. Waa ji laaj ko ne ko ndax xat mu jot la? Ba muy ñett yoon yonent bi noppi. Ba mbir ma sedd. Mu ne leen su ma waxatee fu ma xem xem leen fa. Tey kat yow mi ma ne xat mu jot la, su ma ne woon tey xat mu jot la ne waaw rek, li ko noon xaji Màkka xat mu jot farata lay doon ci jëmm ju nekk te du ngeen ko man. Kon nag bàyyi leen bërig laaj. Bërig laaj dafay waral bëri ak waral, bërig waral dafay waral yokkat ak ña ñuy waral. Fu ma waxati fu ma fa xem rek xem leen fa. Kon nag laaj ak aadama moo waral ñiy fay koor ya. Bu laajutoon li ko noon génn jigéen du fay koor comme ni nga xam ne duñ fay julli ya. Moo tax Sayyiduna Aysa ne ñun de fayloo nañu julli ya, fayloo nañu koor ya, waaye fayloo wuñu julli ya. Wala yaxilu du dagan li zawjiha ñeel jëkkër ja farjaha muy laal pëy ma. Bu sa jigéen sa jabar yoree reegal amuloo droit di laal kanamam. Wala ma bayna surratiha du caa kenn laal la nekk ca diggante jumbax ba wa rukbatayha ak diggante ñaari bët woom ya hatta taxtasila ba ta mu sangoo. Kon nag bu sa jigéen yoree reegal sa soxna diirëb lim koy yore lépp amuloo droit bànneexu ci moom, ci pëyam ma, ci kanamam, ci loo xam ne direct lay doon. Naka noonu gannaaw bi nga xamee ne nii maanaam direct reegal ja dog na waaye sangoo gut tamit amuloo droit bi maanaam ànd ak moom. Kañ nga koy man mooy bu sangoo ba pare rek. Léegi nag su fekkee ne tamit maanaam diggante bi mu yoree reegal ba fa muy sangoo roon suuf ba sër ba li ko doree ci diggante jumbax ba ba ci bët woom ya amuloo droit teg sa loxo ci moom. Mais bu dee ca kaw sër ba nag moom ñu ne terewuñ la ko, waaye nag sori ko moo gën, ndax ku yurndu am ñag bu yàggee rek nga tëb ñag, daal sori ñag ba rek moo gën. Su ko defee kon yooyu luñ la tere la mu bàyyi ko, rawatina kon nag sëy ak moom ci jamonoy mi nga xam ne mi ngi yor regal lu bon la. Alquran wax na ko yasalunaka xanil maxiidi qul huwa adan fa'tasilu nisaa fil maxiidi wala taqrabuhunna hatta yataharna. Kon nag gaa yi ñëwoon nañ ci yonent bi laaj ko ne ko waaw suñu soxna yi bu ñu xamee regal mu ne sori leen leen, sobe la, bu leen leen jege ba tañu laabee. Sori leen leen noonu jógi nag terewuñ la nga tëdd ak moom benn lal, dara negut ca. Terewuñ la mu toggal la ñam nga lekk ko, terewuñ la nga togg ak moom di waxtaan. Waaye comme bëgg a def ni ba ñi nga xam ne banu Israël nañ daan def, ku sa soxna yore woon reegal nga ber la, doo bokk ak nit ñi lekk, doo bokk ak nit ñi naan, doo bokk ak nit ñi tëdd. Loolu nag moom xatal tëdduwaay rek la ak xatal na maanaam dundin bi, waaye lislaam teguwuñ ñu ko. Li mu bañ daal mooy bànneexu ci diggante jumbaxam ba ci bët woomam, kanam ak gannaaw, kooku daal tere nañ la ko nag. Rawatina nag bànneexu goo xam ne dafa nekk ci roon sër ba, kooku ñëpp ci dëppoo. Bu dee nag ca kaw sër ba ñeen na koo xam ne ñenn nga dëppoowuñ ca, waaye daal sori ko moo gën. Léegi nag mi ngi jàngale gësin, te mooy deretu njureel. Moo tax mu ne fas lu ni di teqala fi nifaas yi ci gësin. Wan nifaasu gësin kal xay di moom mbërëg ñoo xem fi man yi ci tereem. Lépp luñ la tere ba nga yoree reegal, ba nga yoree gësin tere nañ la ko. Lu mel ni laal kaamil, wër kaaba ga, dugg jàkka, li'tikaaf, julli, xoor ya ca xaju yépp dañ la ko tere. Wa aksarahu la ca gën a bëri sittuuna yawman mooy 60 fan, du ko xëpp. Fi jigéen amee doom ba fay deretam di dogee mënul yàgg ba passé 60 fan. Bu ko xëppee rek dafa feebar na dem sangu ji. Waaye nag fa in qataa bu daggee addamu deret ja qablaha njëkk 60 fan ya, walaw fi yawmil wilaadati donte bisam njureel ba la, irtasala na dem mu sangu ji wasala ta mu julli. Bu Yàlla dimbalee ko nag Mu yor reegal Yàlla, mu yor deretu njureel, mu am ci moom 10 fan dog wala mu am 7 fan dog, na dem sangu ji, julli, xoor, jëkkëram dikkal ko. Su fekkee ne nag sax dafa bokk ca ñi Yàlla may, bis bi mu amee doom rek ci la deretam dog, ba tey tamit na dem julli ji, na dem sangu ji, na ko jëkkëram dikkal, la ci aju lu ñu war a def lépp ku laab moom tamit war na koo def. Ñu nag ñu Yàlla may la, Yàlla mayoon na ko suñ maam ju baax ja Cheikh Omar Foutiyu rahmatullahi alayhi, daana wax ne musuma tardeel sama yaay julli. Dafa bëgg a wax ne fi nga xam ne fi la ma Yàlla mayee ma gane si àdduna, laata waxtu julli way jot rek fekk na sama yaay moom set na ba julli waxtu woo wax. Léegi nag bi nga xamee ne médecins yi seen ak xereñ yi feeñ na, néew na nga gis jigéen guy amee reegal deretu njureel kon 60 fan. Léegi kay ñaareel 10 fan rek, ñenn ñi semaine rek, ñenn ñi 15 fan rek fekk dog na. Bul nekk nag mu dog nga naan 60 fan lañ waxoon ñu toog ko duñ julli, kooku moom caaxaan la, bàkkaar bu bari nga cay jëlee. Saa yu dogee rek demal nga sangu ji julli ji. Moo tax mu ne walaw fi yawmil wiladati ightasalat, dem mu sangu ji wasalatam julli. Ñu ne ko waaw, bu ñëwaatee nag, mu ne fa ida aawadaha, bu fekkee dafa delsiwaat moom deret ja, addamu deret ja, fa in kaana bu nekkee baynahuma diggante doggaak dellusi ga 15 yawman di 15 fan, fa akthara topp lu gën a bari 15 fan, kaana day nekk saani deretu ñaareel ji dellu si xaydan di mbërëk. Wa ilaa su fekkee dafa xées 15 fan, niki 6 fan mbaa 7 wala 5 fan mbaa 3, dumma dañ koy tàpp ilal awali mu jëm ca deret ju njëkk ca mooy gësin nga moo jeexagut. Wa kaana mu nekk min tamaami nifaasi ba ca mat ak gësin. Dafa bëgg a wax ne su fekkee da ngaa xam deretu njureel, Yàlla dogal nga xam mu am ci yow 10 fan mbaa 15 fan mbaa weer dog, demal nga sangu ji julli ji. Ba mu dogee nag nga toogaat ba ci kanam mu dellu siwaat. Kon bu del siwaatee ñaara mën a xam. Benn, fi mu del siwaatee yées 15 fan. Su ko yéesee jàppal na deretu gësin nga moo jeexagut moo dellu si. Nga ne lim amoon ba muy dog, ñu ne weer. Kañ la dellu si? Nga ne tey. Nga ne kon xam naa weer ak benn fan tey. Suba ñëw na, nga ne xam naa weer ak 2 fan. Dàqeek moom jëm 60 fan. Su ko defee nag bu Yàlla mayee sens mu dog ci diggante bi laata beneen weer way jeex, demal nga sangu ji, demal nga julli ji. Su fekkee ne nag maanaam dafa continuer ak yow ba beneen weer wi door di deexaat, mu fekk weer wu njëkk wam njëkkoon a dog muy 60 fan, kon nag bu ca heggee dog naam dogut, demal nga sangu ji, demal nga julli ji. Su fekkee ne nag fi deret ji dogee ak fi mu dellusee bi nga compter fan ya mën na 15 fan, kon yow ameetuloo reegal, mais yore ameetuloo kon gësin, ameetuloo deretu njureel, mais yow reegal nga yore mooy mbërëg. Su diggante bi matee 15 fan rek, deretu ñaareel ji su boobaa mbërëg la, su boobaa sa xàtte mooy xàtte mbërëg. Comme nag mooy sa xàtte, seetal mbërëg bu amaan ci yow ñaata fan lay xam. Nga ne ah 6 fan de moo doon li gën a bari sama baax. Ñu ne la yegg na ca, nga ne waaw, dagg naam dogul, nga ne doggul, ñu ne dolli ci 3 fan. Nga ne dolli naa ko ci muy 9 fan, dagg naam dogul, nga ne dogut, ñu ne la demal sangu ji, da ngaa feebar. Kon nag loolu rek la. Moo tax mu ne fa idan qataa bu daggee addamu deret ja qablaha njëkk 2 weer ya, walaw fi yawmil wiladati donte bisam njuréel ba ci la dog, ixtasala na dem mu sangu ji wasala tamu julli ji. Fa ida aawadaha bu dellu si addamu deret ja, fa in kaana bu nekkee baynahuma diggante dog ga ak dellu si ga 15 yawman mat 15 fan, fa akthara topp lu gën a bari, kaana day nekk saani deretu ñaareel ja xaydan di mbërëg. Wa ilaa su fekkee xiis na 15 fan, duma dañ koy tàpp ilal awale mu jëm ca deret ju njëkk ja, wa kaana mu nekk min tamaamin nifaasi ba ca mat ak gësin. Su ko defee nag kon loolu tamit am na beneen sew-sew. Léegi-léegi Oustaz Assane Diouf, jigéen am doom, benn doom la am, Yàlla dogal médecin yi xamal ko ne ko am na lu des ci sa biir bi mooy beneen doom. Su boobaa su fekkee dafa am benn doom mu continuer ak moom ba am weer wala 20 fan, jeneen doom nga door di génn. Su boobaa ñoom ñaari doom yépp la ñuy boole génn gësin gi. Mu dooree ca doom ju njëkk ja, foofu lay dooree. Moo tax kon doo wax ne sama doomu ñaareel ji amagul deretam matagul 60 fan. Doom ju njëkk ji bu xasee mat 60 fan rek, su boobaa dañ ci aj doomu ñaareel ji, su ca yeggee bu daggee bu dogul yëpp nga dem sangu ji. Waaye su fekkoon ne tey da nga am doom, ñu ne la médecin yi xamal la ne sa biir de am na lu ci des, nga toog 2 weer ak deretu doom ju njëkk ji, ba 2 weer ya jeex nga door a amaat jeneen doom, kon nag fa nifaasaani ñaari kësin la. Su boobaa ni nga muñalee kii 2 weer, ni ngay muñalee liiram ñaareel bi yeneen 2 weer. Kon yow li ngay ñàkk julli dana bëri. Moo tax yonent bi daana toog ba ci kanam mu wax sayyidatuna Aïcha ak mbooleem jigéen ñi ne leen tamkusu ihda kunna shatara umriha La tusalli. Mu ne li ëpp ci yéen jigéen ñi, kenn ci yéen dana toog genn wàllu dundam lépp bu ko calculer fekk julli wut ko. Kon nag sa genn wàll dund gi nga war a julli, boo ko julli wut, ah, dafay xaw a doy waar. Moo tax foo laabee na ngay profité ki julli, ndax laaba di mi ngi ñëw. Su ko defee nag kon ma nga noonu foofu nag, ki ko fase am na fa bénéfice. Su fekkee da ngaa fase woon sa jabar, xam nga kon tant que amagul doom, fase mu njëkk la, am nga droit fay la ji ko. Yàlla dogal mu am benn doom, médecin yi xamal na ko am na beneen doom bu des ci sa biir bi. Kon jeneen doom jooja fekk génn gut, yow am nga droit fayli ji ko. Fayli nag mooy wutal ko seede rek, amul joxe dara, amul takkaat. Kon moom gis nga ko, kooku sa bénéfice la yow jëkkër ji. Su fekkee jëkkër jaa dee tamit, tay la jëkkër ji dee, mu am doom tay tay, waaye dee gee jiitu maanaam am doom gi. Su fekkoon ne benn doom la woon rek, biir ba jeex na, dara desu ca, moom dootul tënjati, jeex na. Ca ëllëg sa bu gisee beneen jëkkër mën naa sëyi. Su fekkee ne nag tey xamal nañ ko ne jeneen doom des ci sa biir bi, doom jooge tànk génnagut, maanaam moom tënjam jeexagut. Du fekk génnagut rek génn tënjam du mën a jeex. Kon nag buntab gësi na mbërëg mi ngi noonu, waaye tamit buntab tiima ngoog.